Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu. Képp koo xam ne ñi ngay àddu ngay gis ñu jëm ak foo mën a ne, ñi ngi lay nuyu. Di nuyu mbokki réew mi ñëpp nag, tey siyaare, tey ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, xalif général de Mouride, Yàlla yàggal ko fi loolu tam gën a wér, ba li mu yéene ci tariixa almuridiya, muy yoonu maamam wu tedd wi, muy lislaamam ju tedd ji, mu def ci lu kowe njortam. Di ko nuyu nag xalif généraux yi ci réew mi ñëpp, di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi yëpp, di nuyu di siyaare Sëriñ Abul Baraka Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne mooy buntu kër Sëriñ Fàllu Mbakke, di xalifab Sëriñ Fàllu, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te gën a wér ak njabootu Sëriñ Fàllu gépp. Ci biir loolu it ñu ñaanal Cheikh Abdul Karim Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mu yàgg fi loolu te gën a wér. Mu mel ni kàddu yi li ko tax a jóg mooy kàddu yi daan tax a jóg rek, wax jaam ñi lu jëm ci Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën caa yokkoo ab xam-xam, ngir mën caa jariñoo. Tey jii nag xew-xew yi daan xew ci biir yoonu murit, benn xew-xew da cee xewaat, dellusiwaat, te mooy julli gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba julli woon na ko ci biir géej gi. Géej gi sax léeg-léeg nga dégg ñu ne julli géej gi, waaye biir géej gi lañu war di wax, ndax tukki bi sëriñ bi mu demee nekkutoon ci biir géej gi. Géej gi lañ ko jaarale ba mu àgg Maayomba, àgg Libreville, àgg Lambaréné, àgg Libreville, àgg Maayomba, àgg Lambaréné, ba muy dellu si jaar wiir wiir lépp ci ndox la jaar. Waaye ba mu demee nag ci biir île ya ne la ne, te bu ñuy wax tukki bi dañ naan tukki bi géej gi. Kon sëñ bi julli na ci île yi, julli na ci suuf si, waaye nag julli gii tax ñuy wax nag julli ci biir géej la. Ñu amati ci ndigal di bu jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy 21 septembre bii ñu jëm. 21 septembre bii ñu jëm nag, ci 21 yem xewe woon ñoo tolloo. Septembre la woon, 21 la woon, ci la ko Sëñ Tuubaa defoon bi muy jub Conakry. Mu mel ni ki jot ndigal li ànd koog murit yëpp, ànd koog waa Hizbut Tarqiyyah, mooy soxna Sooda Xuma. Soxna Sooda Xuma nag kenn du ko laajte, ndax taxawaayam ak jëfam ci yoonu murit. Waaye loolu lépp nag mi ngi ko jaare ci a Cheikh Abdul Karim Mbacké bu yàgg yàgg yàgg, bu yàgg yàgg leen Yàlla boole woon ci ak njëbal ca Ndakaaru, muy loo xam ne daanaka 50 at yi léegi mu mat. Ñu ànd ànd bu rafet, ànd bu tedd, ànd boo xam ne ñu bari mën nañ cee jàngi ci diggante sëriñ ak ab taalibeem, ci cofeel, ci bëgg mbirum sëriñ bi saa su ne jub gi di gën a jub, bëgg mbirum sëriñ bi saa su ne yaatu gi di gën a yaatu, bëgg mbirum sëriñ bi saa su ne nit ñi di ci jariñu, jariñu gi di gën a yaatu. Soxna Sooda Xuma foofu la taxawee. Ànd gum ànd ak sëriñ bi, nàmpe ci moom yoonu murit ak sëriñ bi muy sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, yaatal gi mu bëgg a yaatal ba fu njabootam nekk di fa liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Karim nangu na. Moom noonu lay doxee ba looloo indi soxna Sooda ci biir yaatal gi mu am lanteeg ñëpp. Bi mu am lanteeg ñëpp nag, ci pëstéefam, ci xam-xamam ci sëriñ Tuubaa te bëgg ko, moo ko yóbbee xalif général de Mouride yi fi nekkoon, kenn ku ci nekk feddali nga ne sa kóllëre ne ko julli géej gi yaa ko jiite. Waaye nag sëñ Sëriñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir Feddalee ko noo xam ne doy na waar. Man benn bis rek laa taal sama rajo dégg ko, kenn nettaliwuma ko. Mu ne ko sa pas-pas ak sa pësséef tax na doy nga ci jiite ko na nga ko daan jiite, jël Hizbut Tarqiyyah toftal ko ci wetam ngir ñu jàppale ko ci liggéey bi ak murid yeeg mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yépp. Mbokk yi nag, julli googu wér gi ëpp na. Sëriñ Tuubaa booy nattale ba xam julli na ci géej gi, julli goo ci géej gi, da ngaa xamul li ko lislaam jaral. Sëriñ Tuubaa lislaam jaral ko, moo tax ci bureau Ndar mu signé li mu signé, muy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Seetlu leen Sëriñ Tuubaa lim signé. Signé mënoon ngaa signé bismillahi rahmaani rahim wala bindu araf wala dara, tu tey signé lay doon, waaye signé loo xam ne da nga koo war a jëf, muy Yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne Yàlla moom kenn la, Yàlla mooy ki ñuy jublu ci aajo, ñëpp soxlaal ko, soxlaal kenn. Waxal ne Yàlla kenn juru ko, waxal ne jurul kenn, waxal ne Yàlla amutam nawle. Sëriñ Tuubaa wax kàddu yooyu, jaaralewaat ko ci alxuraan, bind ko ci aw xët. Wax nañ ne bi mu koy bind sax, signature bu gudd boobu rek tubaab bi da cee mer, ndax xam nga lu toll ni xul huwallaahu ahad nga bind bismillahi rahmaani rahim, xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, doog a jël xalima gi téye ko ne bind na dëgg te dootu bind fen. Waaye Sëriñ Tuubaa daal ne akramanillahu akramani bi xul huwallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla ma terale xul huwallaahu ahad. Waaw, Yàlla teral na ko, ndax ku jël signature bi nga war a signé ne Yàlla am na, yonent bi am na, sëriñ alxuraan dëgg la, nga signé ko loolu, kon sa xalima googu xalima la koo xam ne dëgg na, bind na dëgg gu dëggu, te it dara mënut cee topp lu dul ak dëgg. Loolaa waral Sëriñ Tuubaa, tubaab yi xam ne kii ku am lanteeg moom mooy ki ñu war a am lanteel, ku am lantuwut ak moom it mooy ki ñu war a am lanteel. Loolaa waral sëriñ bi ñu convoqué ko ay yooni yoon yoon ba mu yebal maam Cerno, rakkam ji sës rëkk ci moom, te doon koo xam ne kat ku ne xam na ko ci mbaax ak Sëriñ Tuubaa yar gum ko yar. Mu jël rakkam jooju di maam Cerno yebal ko Ndar. Bi mu ko yebal Ndar, maam Cerno am ñu ne ko sa yére yii ngay sol day, buñ sañoon nga soppi ko sol yeneen. Boobu maam Cerno yére yi dong rek lay sol. Foo ko gis rek xam ne ku bëgg ab sëriñam a ngi nii, kuy wut lu baax ngi ci mi, ku ñuy yar a ngi nii, ku ñuy tërbiya ngi nii. Sëñ Tuubaa jàngal ko, yar ko yarin woo xam ne ku dul ni mu yare maam Cerno, Sëñ Tuubaa yarewu la noonu. Ci takkook moom doon léppam. Sëñ Tuubaa lu mas a tere boppam terewaal na ko maam Cerno. Mu jël maam Cerno moomu nag yebal ko mu fekki tubaab bi Ndar. Biñ ne ko yére yi nag bëgg nañ nga soppi ko, ci la wut ay yére ba téye ko. Bi mu ko téye rek sëñ bi woolu ko. Bi mu ko wooloo ba mu ñëw, mu ne ko xanaa xamoo ne sa yére yi nga sol ci laa def li ngay noté tubaab bi. Maam Cerno teggee foofa dem. Bi muy agsi Ndar daa fekk jamono yi tubaab bi pause. Bi mu amee ku muy waxal, kooku naan ko toogal nii ak defal nii. Bi wax ji xumbee nag, tubaab bi toog taxaw ci kaw balcon bi daal ne kee kan la? Ñu ne ko kee rakki Sëñ Tuubaa la. Mu ne kee de yére mi xamal na ma ne lu mu wax dëgg la, kon la Sëñ Tuubaa waxoon ñëw na. Maam Cerno ci tënk rek noonu la def ba ñibbi si, fekk Sëriñ Tuubaa di waaj. Fi ma jëm, Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Ndar ba dem Ndakaaru, Ndakaaru ma nga fa àgg alxamis, mi ngi dugg ci gaal gi bisub ajjuma. Wa daxalal xadiimu yowmal jumaa safinatal bahri bi ma xat jamaa. Moom moo ko bind, moo ne man Sëriñ Tuubaa dugg naa ci biir bato bi bisub ajjuma. Sëriñ Tuubaa ajjuma la dugg ci bato bi ba gaawu la da bato bi doog a départ. Sëriñ Tuubaa génnam yëpp, départ yi yëpp gaaw la. Fi ne loolu gaay yi lu ñu war a seetantal la. Bi muy génnee Mbàkke Bari gaaw la, bi muy tabbi ci mbeex mi di départ gaaw la. Dugg na nag ci bato bi ajjuma ba gaaw mu doog a départ, waaye gaaw la départ. Bi mu déparé nag, waxtu yi ko fekk ci biir bato bi yëpp ci bato bi la ko jullee.
Di julli, di julli, di julli bay jub Conakry. Bi muy jub Conakry nag lañ ko wax ne ko waxtu wii di jot, soo ko jullee suñ bato bii da nga ñu tooñ, te nee nga yow boo julliw da nga tooñ Yàlla. Mu ne ñaar yooyu amu ci benn bu ma fas yéenaa def. Bi Yàlla dogalee nag julli war a jot, ni ñu koy nettalee, waxtu yi ñoo ko soññal seen bopp, xamal ko ne ko yow yaa ci sës, yaa ci des, julli ñu mbaa ñu dem. Sëriñ Touba bi muy jàpp sax, wax nañ ni sëñ Moussa Ka koy nettali, nee na bi ñuy jàpp am na madam bu sew bu ñëw bu ko laal, te kat jigéen laal la te amoo ci bànneex, fasoo ko ci, sam njàpp du ci toj. Sëriñ Touba am njàppam mus sa ñàkk a taxaw moom, waaye bañ ngim bañ diggam ak Yàlla dara mejj ci wala dara xaw cee labaj wala dara xaw cee dëng, tax na daa ko daa fasaat njàpp mi. Nee na dem naa bay bëgg a tàkk ci kawam, baal ko. Sëñ Touba jël ay bagaasam, muy deram ak lam bëgg a yóbbaale lépp, cëppeelu ci biir ndox mi. Moo tax sëñ Moulay Bousso bi mu ko nettalee, moom moo wax ne: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi mahal fulki yabdoo raakian xayra saajidi. Sëriñ Touba ni julli na ci géej gi waxtu tàkkusaan. Sëñ Moulay Bousso ne sëñ Touba waxtu tàkkusaan la julli ci biir géej gi. Bi muy julli, nee na der baa ngi daw, kon der bi da doon daw ànd ak gaal gi. Nee na boo gisee der bi ni muy sujjootee ak ni muy dawee, daa mel ni kuy sujjoot wala muy rokoo. Nee na der bi noonu la doon def. Waaye wax nañ ne bi mu demee ba sëgg rek des ci, wax nañ ne ñaari suuf yi ñoo départ, muy Daaru Salaam ak Touba. Daaru Salaam ak Touba ji mu waxoon ne sañcewuma leen ñoom ñaar lu dul jaamu Yàlla. Inna sababa fi kawnihima ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyati. Nee na li tax Daaru Salaam ak Touba gën ma gën leen a bëgg, sama yéene daa sell ci ñoom ñaar. Maa rajaatu fihima li aslin saabiqin. Ba may dem Daaru Salaam wala Touba, sama cosaan lu ma fa doon fekki taxutoon ma doon dem. Wala lirtiyaadi masrain wala maraan, dem wuti fu ma bayee wala fu ma sàmmee taxuma woon a jóg. Wa innama hiya li ibadatillahi waxda, jaamu Yàlla rek a taxoon ma sanc Daaru Salaam ak Touba. Nee na looloo tax ñaari suuf yi bàbbiku, Touba ñëw jiitu ko fa. Sëriñ Touba bi muy sujjóot, ci suufu Touba la sujjóot. Bi mu siggee, jëbi taq suuf ripp. Tubaab yi sax wax nañ ni julli ki géej gi kiimaan la ci ñoom, waaye li muy kiimaane kiimaane, nee nañ ñoom jëbi nga xam ne moo taq suuf moo gën a kiimaane ci ñoom. Ñu wax ne Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu Sëriñ Touba, ñetteelu xalifa Sëriñ Touba, ñi ngi siyaare Sëriñ Sidi Mbàkke xalifaam ak njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp. Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne bi Sëriñ Fàllu defee li muy def ci yoon wi, jiite ko jiite goo xam ne jaam ñi bége lool, jaam ñi bég lool, ndax Sëriñ Fàllu melokaanam, jaxasoom ak Sëriñ Tuubaa bay lenn ak dimbali jaam ñi, jamono ji neex lool. Waaye Sëriñ Abdou Lahad daan wax ne, Sëriñ Fàllu daan wax ne man maam laa, waaye bàyyi ngi ñëw. Sëñ Fàllu juñ ne ko ba tey. Bi Sëriñ Abdou Lahad ñëwee nag, ñu xam ne bàyyi ñëw na, na ko sëñ Fàllu waxe woon. Dëkk bi lu fi war a dañ, Sëñ Abdou Lahad dindi ko. Luñ fi war a defar, Sëñ Abdou Lahad defar ko. Ci sof fa sëñ Fàllu bàyyee woon rek, lépp baax. Sëñ Abdou Lahad moomee wax nañ ni mas naa tukki Guinée, waaye bi muy dem dane bato lay jël. Kenn xamutoon lu mu jublu ci jël bato gi, waaye wax nañ ni bi mu nekkee ci bato bi, bato bi daw ba ab diir ba agsi foofu sëñ julle woon, dañoo wax ne daa tëdd soonu mel ni kuy for bët, waaye dana bëreet toog daal ne sëñ Tuubaa fii la julle woon.
Fii ñu toll net fi la julle woon. Kon xam nga ne kooku dara réeru ko ci. Ñu wax ne der boobu sëñ bi jullee woon ci mbeex mi, sëñ Daam Abdourahman loolu la ko jox. Loolu siiw na. Te li tax mu jox ko ko sëriñ la. Te li tax mu jox ko ko sëriñ it, sëñ Daam Abdourahman Lo ca la soxi ko. Mooy Mbàkke Bari, sëñ ba mu wooyee gaañ yi di leen laaj tukki bi nuñ ko gisee, kenn ku ne wax ci sa xalaat. Ñii ne ko bu fekkee da ngay fetal jihaar, ñu ànd ko yow. Ñii dafa mel dañ ko doon wax sax ngir mu toog. Kenn ku ne wax sa xalaat. Sëñ Daam Abdourahman Lo toog fële. Sëriñ bi ne ko: "Sëñ Abdourahman." Mu ne ko: "Mbàkke Balla." Mu ne ko: "Yow de daa mel ni wax ji duggoo ci ba tey." Mu ne ko: "Man de leen rek laa ciy duggee." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Defal li la Yàlla digal, nga digal ñu, ñu dem defi ko." Mu ne ko: "Kon yow mii na nga daal dem Daaru Alimul Xabiir ca Ndaam, nga fas yéene faa toog di jàngal alxuraan te toog fa nekk ma." Bi sëñ bi ñibbisee ba jaar barab bi mu jaar yépp ba ñëw Daaru Manaan, la toog ba mu yàgg mu ne: "Xanaa sëñ Abdourahman daf maa nammul?" Am ku daw dem ne ko: "Sëriñ bi day wax ne xanaa da nga koo nëmmul." Déet, moom da koo yónni, da koo yónni sax, sëñ bi da koo yónni ne ko: "Boo demee nga wool ma ko, xanaa daf maa nëmmul." Dañoo wax ne bi mu ñëwee daa fekk sëñ Abdourahman di bindal sëñ Basiiru bind bu tooy. Laqad radiyallahu anil mu'minin, gis nga ko de, Yàlla gërëm na jullit ñi. Kon Sëriñ Tuubaa bi ne cëpp la ngërëmul Yàlla feeñ. Yàlla gërëm na jullit ñi, loola la fekk muy mu di ko bind. Ñu wax ne mu'minin ji, waaw gi muy waaw gi nga xam ne moo topp ci miim gi, waaw googu bi mu koy bank ci lañ ko wax loolu, àggalewu ko, bank ko, daf na bërët rek wuti Daaru Manaan. Bi mu agsee ba taxaw, laata muy toog di nuyoo, sëñ bi ne ko: "Ah, sëñ Abdourahmane, xanaa dag maa nëmmut?" Mu ne ko: "Xanaa la nga ma waxoon rek." Mu ne ko: "Loo ma waxoon? Lu ma la waxoon?" Mu ne ko: "Dag maa waxoon ne ma toogal néeg ma ba ma ñëw." Mu ne ko: "Kon nag delluwaatal, fa laay jullee si timis ci yow." Ba mu agsee mu tàmbalee defar jàkka ji, tàmbalee defaraat néeg yi, defaraat dal yi ngir waajal Sëriñ Tuubaa mi ñëw. Bi sëñ bi ñëwee nag ba agsi ci moom, mu ne ko: "Ana fu ñuy jullee? Ana jàkka ja?" Mu ne ko: "Mi ngi nii." Sëñ bi ne: "Nodd leen." Ñu nodd, sëñ bi julli timis. Ba mu julli timis ba noppi nag, def lawraatam yu yàgg yooyu ba gee di bëgg a jot. Mu ne ko: "Ana foo may dalal?" Mu yóbbu ko ci ab néeg, ne ko: "Fii lañ leen dalal." Sëñ bi toog di yónnee gaal gi, gaal gu ñu indi mun a dugg yi, bañ indi gi mu soxla. Bañ ko indee teg ci kanamam, mu yëkkati ab peere ne ko: "Peere bii day, bu fekkoon toon ne doon naa seet aw ñam day, ci laa ko doon seet Gabon am." Sëñ Daam Abdourahmane la jël teg ci kawam. Mu génne ak kurus ne ko: "Wirdu bu ma mas a wirdu, ci kurus bi laa ko wirdee am." Mu téye. Mu génne mbub mu rafet ne ko: "Mbub mii de Lambaréné, benn bis dama koo sol di julli yoor yoor. Bi may julli ba mu yàgg, ndeke tubaab yi ñu ngi ma wër. Ba ma jullee ba def samay lawraat ba noppi, gees ne lu mu doon, ñu ne ma xanaa du dara, Yàllaa ñu xamal, dañ laa xamal, dañ laa bëgg a xamal ni sa ñibbiwaat Sénégal jot na, ñu bëgg la ko xamal ngir nga xam ne war ngaa waaj." Sëñ bi ne ko: "Mbub mii la fekk ma sol ko am." Daal ne ko: "Njulli beex mi de xanaa dégg nga ko?" Mu ne ko: "Waaw, dégg naa ko de." Mu ne ko, mu yëkkati der bi ne ko: "Julli googu ngay dégg, der bii laa ko defee woon." Kon sëñ julli gi, nettali sëñ Moulay Bousso bi dara gënu koo wér, nettali bii ñu nettali sëñ Daam Abdourahmane dara gënu ko wér. Ba mu noppi sëñ bi ne ko: "Lii ma la jox lépp nag, ndax xam nga lu tax ma jox la ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Sa kàddu yi nga waxoon ci Mbàkke Bari, ndax yow kat yaa wax lu tax ma nàmmaat sama pëstéef ngir dëgmal liggéey bi ma Yàlla liggéey loolu, ndax yaa ne ma defal li la Yàlla digal, nga digal ñu, ñu dem defi ko." Kon julli gi mi ngi noonu. Kon nag suñ demee ba soxna si jiite ko, te mu mel ni nag gis-gis bi nit ñi bëgg am ci jigéen nag day bëgg a ëpp. Waaye fàttaliku leen xusoo nisfa diinikum min haadihil umayra. Yonent bi moo ne seen genn wàllu diine jël leen ko ci soxna su xees yi, muy Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha, bu leen ko fàtte, bu leen fàtte wa soxna yonent bi teddi, suñ ndey yu baax yi. Wa azwaajuhu ummahatuhum, ay soxna mooy seeni yaay. Waaye doon gi ñu doon suñu yaay, waar wu ñu bay ci lislaam, ñoom bay nañ waar wu mel noonu ci lislaam. Lislaam li mayul jigéen Mooy jiite julli. Lislaam lu mayul jigéen mooy jullee am néew. Lislaam lu mayul jigéen mooy jiital li nga xamante ni ku ko xool xam ne lii bët waru cee mën a tege, lislaam di ko rek. Waaye jiite nit ci ay pas-pas, loolu moom ku ko bañ, bañ lu war a am. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraat wal xaasina wal xaasinaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wa saaimina wa saaimaat wal xaafidina furujahum wal xaafizaat wa zakirina Allaha kathira wa zakirat aadda Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Yàlla dana jullit bu góor ak bu jigéen, way gëm bu góor ak way gëm bu jigéen, way jaamu Yàlla bu góor ak jaamu Yàlla bu jigéen, way muñ bu jigéen ak way muñ bu góor, way muñ bu góor ak way muñ bu jigéen, way kuy ragal Yàlla ku góor ak ku ragal Yàlla ku jigéen, kuy joxe alalam te Yàlla tax ku góor muy saraxe ak kuy joxe Yàlla alalam te Yàlla tax te muy jigéen, ak kuy woor ku góor ku te Yàlla tax ak kuy woor ku jigéen ku te Yàlla tax, ak kuy wattu boppam ba sawukaayam du ci def lenn lu wërta def, ak ku jigéen ku koy sàmmit. Yàlla nee na ñoom ñëpp xaaral naa leen njéggal. Lahum la wax ne neewut aadallahu lahum wala hunna, dana lahum, lahum jooju jigéen ak góor ñëpp ngi ci. Kon soxna Soodu Xuma pas-pas bi nga xam ne nampee na ko ci sëriñam Sëñ Abdou Karim Mbàkke, moom la ko Yàlla tax may ko mu mën a jiite mbooloo moo xam dañuy topp ci ginnaawam. Loolu pas-pas la, waaye jiitalewu leen ci li nga xam ne lislaam wax na ne jigéen du ci jiite. Lislaam waxul ne jigéen du jiite, daa am lu mu ne jigéen du ci jiite. Loolu kon soxna Soodu Xuma ci li mu leen jiite mooy pas-pasub yoonu murit, bëgg Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal te ànd ak moom. Te it bu fekkoon ne ba mu ko dalee jiite ba léegi gis nañ ci genn doyadi wala genn loo xam ne waru na leen lii waru ci am, kon du agsi fii ba sëñ Muntaxaa di ko feddalee ci moom nii mu ko feddalee. Xool nañ sa pësteef ba mu doy ñu na nga ko jiite, ndax man nga ko lu ci waay man. Te it mën na ko. Ñun ñi nekk ak moom ci kër gii muy kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke, dëkk ak moom, gis ni muy doxe, kooku lu ne mën na koo jiite. Sariya xas na wax lee ba noppi, waaye mu mën naa jiite lu ne ci pas-pasam ak sellam ak mbaaxam ak bëgg sëriñam ak bëgg yoon wi ak te di ko doxal. Ku gis tey waañ wee mu ànd ak waa ahlu shuhada ca liggéey ko ci université ba, ku dem ca waañ wa gis ko, gis waañ wi ak biñ koy teg xeer wi ak léegi ba mu jébbale caabi yi ne mu àgg fee ci melokaan wee mu àgg, kuñ ni kii mën naa jiite julli géej gi, kenn du ko weddi. Man koo jiite nag moo tax mu jiite ko at yi mu ko jiite yépp. Loolu jiite ci pas-pas la. Pas-pas nañ xam ne ku ne mën na ci jiite, na pas-pas bi rafet rek, te moom pas-pasam rafet na ci diggam ak sëriñam. Te kat julli géej gii yàqalu ko li mu war a séq ak Sëñ Abdou Karim lépp ci teraanga ci màggal gi, yàqalu ko li mu war a séq ak ay mbokkam, yàqalu ko li mu war a séq ak keneen. Soxna Soodu Xuma boroom xam-xam la ci yoon wi, loolu Yàllaa ko dogal ci moom, waaye loolu lépp nag mi ngi ko nàmpee ci sëriñam Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu. Ndax kat Sëñ Abdou Karim nepp nettali na ak njëbbalam boobu. Sëñ Abdou Karim mi ngi Ndakaaru ci Ridis, mu wax ne soxna Sooda ak magam dañ doon liggéeyi, nanañ jaar ci doomi Sëriñ Fallu yu nuyu ko. Nuyoo lañ doon def si ngir xamante ak moom. Bañ ko gisee, Yàlla roof seen diggante ak moom li ñuy roof ci moom, ñu jébbalu. Waaye booba nee na bañ jógee di dox, mu leen di xool ak melokaan yi mooy col gi, ndax booba loolu la Yàlla loolu foofu la toll, foofu la yëf yi tolloon, ndax loolu yàgg na. Sëñ bi ne ñii sama taalib yi ndax danañ jël si waat ñooñee mu doon wax naan danañ jël si waat, ñoo dem ba ànd ak moom tey jii, ba am martaba yii ci yoonu murit, ba am taxawaay yii ci yoonu murit, ba am gis-gis yii ci yoonu murit. Waaye nag li am solo, li liggéeyam li muy yaatu ci yoonu murit lépp, Sëñ Abdou Karim Mbàkke la yemalewut ak dara. Ñun ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñu dëkk ak moom xam nañ ko, ñi nekk ak moom xam nañ ko, ci bëggam, ci soppam, te bëgg sëriñ bi ba yemalewu ko dara, ba lépp loo xamante ni bii gis na ko muy luy defar, soxna Soodu moo ci gën a gaaw. Lu mu gis ci luy loo xam ne jàpp na ne lii buñ ko bàyyee mën naa jur ak yàq, soxna Soodu Xuma taxaw na ci lu ko kar ngir melokaanam diggam ak sëriñ bi, ci mbaaxam, ci bëggam ko, ci yittewoo mbiram te ànd ak moom. Moo tax lii mu woote te woote ko ci ndigalu sëriñ Muntaxa, ànd ceeg pas-pasu diggam ak sëriñam, ànd ceeg pas-pasu digganteeg ñi mu ko séqal, Woote la boo xamante ni bii saa su ne daanañ ko ci ñaax, xalif général yi mu ko séqaloon yépp daan ko ci ñaax, waaye nii ko ci sëñ Muntaxa ñaaxee war na bu dellusee ci at mi comme nii muy bëgg a dellusee le 21 septembre ak li muy jege jege màggal gi. Sëriñ Tuubaa lépp a jege woon ci moom, waaye lépp la roogu ngir bëgg ñu dimbali. Kon bu ñu wax ab jege jege moom, bu ko kenn wax ci mbirum Sëriñ Tuubaa, dara la jegewu ci, ndax lépp loo xamante ni bii am na ci mbirum Sëriñ Tuubaa, lu ca waaye laal am ca loo xam ne du bokk la nga ci amoon démb. Te it kat tukkeem bii ay xaaj xaajaan la yu bari doon benn tukki nag naam, waaye ay xaaj xaajaan la, lu ne daa am lu mu ca def. Julli géej gi nag da caa bokk. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdoo raakihan xayra sajidi. Sëñ Moulay Bousso nee na tàkkusaan la julli, am na ñu ne jam suur yi sax la sëñ bi def, daa boole tàkkusaan ak tusbaar. Wax nañ ne tusbaar da ko bàyyi ba waxtoom des ñaari rakka, ndax sëñ bi da doon wàññi julli. Nga xam ne tusbaar dañoo wax ne dafa dugg tàkkusaan ñeent rakka, am na ñu ne tàkkusaan moo dugg tusbaar ñeent rakka. Loolu la ñuy wax jamxu suur yi. Melaw yi mooy jamxu, mooy boole ñaari julli, waaye du ko, ndax lu ci nekk ci waxtam la ko julli. Dafa julli tusbaar, tusbaar jeex, tàkkusaan dugg, mu julli tàkkusaan. Sëriñ bi noonu la def. Kon soxna Soodu Xuma ak ñi nga àndal ñëpp, woote bii ndam lu ngeen ci masoon a am lu raw li lay lu ren li lay ëpp, ndax kàddu yi nga xam ne moo ci jib woo, kàddu yi saa su ne daan rafet, daan jub, waaye kàddu yi sëñ Muntaxa jël jëmee ko ci yow, kàddu yi ko gën a féete kaw néew ma du am, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa day tànk kanam rek la am, waaye bu fi yemoon it neex na, ndax gëstu nañ sa pas-pas ba xam ko, xam ne mën nga koo jiite, kon yaa koy jiite. Ku ñuy toftal ci sa ginnaaw dañuy toftal ci ginnaaw, waaye yaa koy jiite. Waaye loolu lépp nag ànd nga ak sa sëriñ muy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, àndin wu rafet, di jànge ci moom, di xame ci moom, ba tax na foo jëfee mu rafet, foo waxee mu rafet, ku la gis xam ne kii am murit la, saadix la, ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ba tax na yoonu murit lépp ñëpp di la ci xalaat. Ba xalif général ni mu xàmmee njabootam noonu la la xàmmee, waaye nag mi ngi la xàmmee ci pëstéef bi nga xam ne nàmpee nga Sëriñ Abdou Karim. Yàlla na nga ko yàgg a taxawee, yàgg koo ànd ak ñi ngi koy àndal, mu yàgg nga yàgg ci ami ndam, ñu yàgg koo fekke. Sëriñ Muntaxa yàgg fi loolu te gën a wér. Ñi ngi nuyu it sa secrétaire soxna Aminata Xumma ak sëñ Pape Xumma ak sa mbokk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.